Xeesal dafa araam, Yàlla bëggu ko, Yonent bi wax na ko: lanallaahu alwasilata wal tawsilata fi naari jahannama. Lanallaahu, Yàlla rëbb na, alwasilata, kuy xeesal di soppi sa der wala ngay jël sa kawar gi du ci jox, du ci def yeneen kawar, Yàlla rëbb na la. Wal mu tawsilata, ak kala koy jaay xeesal bi, ngay changer sa peau bi la Yàlla joxoon, muy sa teint noir bi la Yàlla joxoon, nga koy soppi, Yàlla bëggul loolu. Yonent bi nee na képp kuy def loolu, Yàlla mu ngi lay rëbb ci safara jahannama. Maam Njaay, booy dee Yàlla yóbbu la jahannama, ndax xeesal bi ngay jaay baaxut. Yonent bi moo ko wax, du samay wax. Yonent bi ay waxam wax yu la, wax yu nag ilaa wax yu yuuxaa la, man sama yoon newu ci. Nga ne laaw, Yàlla rëbb na la, yow Maam Njaay Savon, alwaasilata, yow miy jaay xeesal wi, wal mu tawsilata, ak mboolem ñi ngi koy jaay, ñu koy jënd ñoom it di ko diw ci seen yaram. Fi naari jahannama, Yàlla rëbb na leen ci safara jahannama. Jaayu leen lu baax ba noppi di tiitaru. Bu ngeen jëlee seen alal ju lewul ji di ko yóbbu Tuuba, ah doo bay Sénégal daal. Non, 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 man daal xaalis daal mooy dox quoi. Ak noo ko mën a amee, boo amee xaalis, Sénégalais yi daal tout est permis. Su ma paree sama live nag, ay doomu xaram taf ma, di ma saaga ndey, di ma waxal lu ñaaw, di ma xas, di ma saaga, di ma yàq, di ma xas. Man yàqu naa ba noppi. Su ngeen bëggee yàq nit, da ngeen di fekk nit koo xamante ni moom kenn masu koo taf ci TikTok bi. Yow ku aada moo taf, ah, ku aada moo taf, kooku lu koy saf bu ko keneen tafee? Bu ngeen ma tafee, taf ngeen seen dëgg data ndey. Bu ngeen ma tafee, taf ngeen seen dëgg saram ndey. Man dara safuma. Ay dëgg laa leen di wax. Màggal gii liñ koy defee nii, dañ ko war a tëj. Dañu war a interdit màggal Tuuba, parce que lii du yoon, lii dafa ñaaw. Di màggal, màggal goo xamante ni ay caga ñoo fay dajaloo dem ci benn appartement. Barki salaatul fatiha, loolu mooy am biir Tuuba. Ay caga ñooy dajaloo dem ci benn appartement, ñuy noos, di lekk ay macédoine, ay ceeb yu riis, di lekk di noos. Du ñu jàng arxuraan, du ñu wàccee arxuraan, du ñu firi arxuraan, du ñu firi xadis, duñu la wax diine, duñu la wax dara. Moom kay ay julli na ci géej, waaw, nii naa nii naa, sans preuve, sans preuve, nit ñi di mbëkk miir yi. Loolu diine la? Diine mbëkk miir, gëng gëng. Bu ñu waxee yonent bi nga ne teg, bu ñu nee Yàlla nga ne teg, bu ñu nee sëñ Baaba di mbëkk miir. Moo tax Maam Ndiaye Savon ak consortam googu dañ leen di yàq, dañuy ñëw ba Touba def ko lieu de rencontre, te looloo nekk dëgg. Xale jigéen yi balaa ñoo dem Touba dañuy mbaraan 17 góor. Barki Seyduna Muhammad, kii da leen di jox paas, kële jox leen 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 paas. Ngay mburit daaw ba ren mënoo am paasu màggal. Nga nekk jigéen toog bëgg a dem Touba, te yow sa baay du milliardaire, sa yaay du milliardaire, nga bëgg a sol 24 yére. Bu fekkee du waaye yow tamit, gars yi du ñu ay ngaaka, gars yi dañuy maye paas nag, mais gratis nii, non, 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 non. Da ngay jaar bureau, xëcc micro bi, way ci lu neex. Ñu ci bëri man góor bu ma takkul du ma tëddee. Waaw, tëddeewuñ la, waaye yaa ngi macc ay kooy. Balaa ngeen a dem di puukarewu ji Touba, da ngeen di wër Dakar, bureau yi, ah, di woote waa Europe yi, di xool, di asarne wu gars yi leen doon doxaan, ngeen leen di jaay affaire sax, da ngeen leen di jekki sax di leen message: yaa ngi waajal màggal gi. Ku nekk Europe loo koy laajee ndax mu ngi waajal màggal gi? Xanaa da ngaa bëgg mu may la paas rek. Yaa ngi waajal màggal gi. Man mi nekk Europe, nu may waajalee màggal gi? Ah, xoolal, du ñu yem ci seen jëkkër, dañuy laaj seen jëkkër paasu màggal, seen jëkkër jox leen paasu màggal, ñu dem laaj seen ex far paasu màggal, seen ex far may leen, ñu demaat ci seen beneen ex far. Jigéen ñi laa lay wax de, jigéen, les femmes d'aujourd'hui, ñoom ñii ñëpp, ñoom ñii ñëpp li ñuy puukare woo ci doole góor ñi lay jóge, ci doole góor ñi. Barki Seyduna Muhammad.
Gaa yi faible yee koy joxe. Ñu dajale lépp nag, jubali Touba nag. Bu ñu demee nga foog ni ñaawteef bi arrêté na Dakar, déedéet. Biir Touba la ñuy dem toog ràcc ñoom ñëpp, ñii di paccal seen ay ween, seen yëre yi ñuy sol biir Touba day am ay day def nii, am nga gis ni ween yi nii ci côté yi mu mel ni paccal, nga gis ni ween yi nu muy paccee. Loolu jaamu Yàlla la. Est-ce que lii ba jàmm la? Ngeen ni kenn du ko wax, ku ko wax ngeen saaga ko ay ndey, saaga leen ba amee guwaatar ba xam ku ko yëg. Man mi Blindé mu kattandayam mii, man ma nga non, bu ngeen ma xamoon du ngeen ma laay fal. Man nga xamante ni temps sax aw ma ko, ah, damay fanaanee dóor waar. Sama bët yaa ngi day xonq coy, gis ngeen nii nelawuma lu doy. Maa ngi wax nii waaye damay yàkkamti pour gaawantalu nelaw tuuti. Man dama am temps, le temps passe, aw ma jot. Dëgg rek te Yàlla tax, su ma paree dem naa sama yoon, maa ngi ci leneen. Nekku leen ci dëgg. Ba léegi gisuñu fenn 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 benn sëriñ bu toog nii di jàng Alxuraan di ko tekkil taalibe yi, gisuma ko man. Nee nañ màggal gi jeex na quoi. Gel yépp ñaari valise la ñu diri, ñii diri ñetti valise. Xanaa kuy dem Europe sax benn sac à main ak benn bu 25 kilos doy na. Ngeen foog ni loolu benn góor da ko mën a joxe. Nga jox sa jabar paasu màggal 25 000, nga tourné gis ko mu sol 24 yére, 24 yére. Yow, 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 non, ñiy sëy sax ñoo ci gën a garaaw rek quoi. Ñi sëyul moom garaawul quoi. Ñi sëyul moom ñëpp xam nañ ne àdduna bi léegi fi mu toll am ñamal la, am ñamal, am mosal. Gars yi de, xale jigéen ñi dañuy ñamalante rek. Ngay ñamal fii, jàppal ci lii, am mosal, am ñamal fii, yow mosal, yow ñamal, yow mosal, yow jàppal ci lii. Suñu paree nag encaissé fii, encaissé fee, encaissé fee, encaissé fee, encaissé fee, encaissé fee. Bu ñu paree dem jëndi ko ay or, bu ñu paree jëndee ko ay oto, bu ñu paree jëndee ko ay sañse. Benn yére bu ne danañ ci def 32 photo, 32, 30, 54 vidéo, juutu wane, tourné wane. Nga jox sa jabar mu jënd yére, nga jox ko 25 000 mu am ci 27 yére. Yow doo tiit, yow waroo jaaxle, yow waroo laajte, yow doo laajte. Yow nga laaj sa jabar ji moom nu mu def ba yor 24 yére, te yow liñ ko jox même bu dee 50 000 mu waru ci mën a am 27 yére ci benn bis nga koy sol di summi. Yéen da ngeen mel da ngeen a dof. Dafa mel ni da ngeen foog ni góor ñi dañoo kattandayama dof. Yow ñu may la 40 000, xanaa boo ci amee ñaari xotti kay doy na. Sa jëkkër di la xool nii ngay publier te jox la lu dul 25 000, nga takk ay or ba fees, di sol di summi, di sol di summi, te moom ñemewul a laaj yow fan nga ko jëlee. Allahu akbar. Sénégal laa gis gars yu bëri dañuy am jabar sax ñi leen koy kattal te duñu laajte quoi. Ñoo ko tey duñu laajte. Cagatu mi léegi nekkatul da ngay dem taxaw ponti. Non, non, sa WhatsApp bii rek mën nga fee toog cagatu. Xale yi dañuy xëy rek bind damaa bëgg paasu màggal. Boo bëggee kat rek commentéeral. Yaa ngi waajal màggal? Ah, maa ngi waajal màggal kay. Fu muy mujjee ay stickeru katante, fu muy mujjee xoolal appel vidéo bu ni muur bu neex. Après na nga joxe paas. Waaw, ñu dajaloo nag def hangar nag, dem nag ba Tuubaa nag, di juutu, di wangeetu, di vidéo, du ñu togg, du ñu yàq, du ñu dem jumaa ja, du ñu dem jàngi xasaayit, du ñu xoolal waxtu juróomi sax duñ ci jaar ñoom. Maa ngi nii bien arrivé à Touba, mel ni ku wàcc France Champs-Élysées naan je suis en château rouge. Ñoom ñooy jigéen ñu baax ñi, ñoom ñiy liggéey ci lu xaraam.
Ñoom ñoo baax, man mi koy dénoncé, man maa bon, maa tey bon, maa kattandayama bon, man maa tey kattandayama bon. Ku mu naqari ma tal sa bakken ba mu dagg nga kattandayam sànni ko. Je m'en fous. Joxu leen ma ma lekk, joxu leen ma ma naan, yaakaaruma leen tey, yaakaaruma leen ëllëg. Lu may dox di leen science, ku ma ci bëgg a wax dëgg dama la koy wax. Muy Mame Ndiaye Savon, muy Mama Vulgaire, muy Jojo Glow, muy keneen ak keneen, kenn tënkuma fi. Vous êtes tous ay caga bordel. Jigéen ju baax bu nangoo sëy, barki Seyduna Muhammad, du mel ni ngeen mel. Man nawloowu ma leen ci soxna, ndax matu leen soxna. Fu ngeen toll seen awra yi ngeen di wane, fu ngeen toll amu leen bàmmeelu biir. Lu ngeen séq ak seen soxna yi, seen jëkkër yi, bu subaa ngeen xëy katt ndayam ci TikTok bi. Ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp. Xaaral ma jël quelques minutes, parewu ma sax ci li may wax, ndax wax dafa metti, wax dafa metti de. Damay jël quelques minutes, su ma paree ma dem ma reeri, su ma reeree ma laal sama cappuccino, nekk ci samay innal ma naa illa. Maa ngi xaar ba benn doomu data ndayam ñëw naan man soo ko yow mu dama laa bëgg, waaye damaa bëgg Mame Ndiaye Savon. Kattal sa nday. Da ngeen a gis ma saaga Mame Ndiaye? Am na benn doomeeraam bu ñëw sànq sama WhatsApp naan man noonu laa ko liggéey dégg. Man sama doom la woon woon na man papa soo ko yow man dama laa bëgg, yow xam nga ni ma la bëggee, waaye yow dangaa bëgg di saaga Mame Ndiaye foo toll. Doomu xaraam, doom ju torox ni yow lay mel. Su beneen yoon tey sa photo bi laay indi TikTok fii, taf la fi, toj sa cottu ndey, dindi sa garaatu doom gi ma la def, dama lay déjuréet. Doomeraam, lu la Maam Ndiaye def, lu la Maam Ndiaye demal, lu mu la liggéeyal? Dangaa mën da ngeen a mës a gis ñu ne Maam Ndiaye ma nga dem ca jàkka ja di fa def ay don? Da ngeen mës a dégg loolu? Am amu Maam Ndiaye di am amu kii Balde, moom ak Awa Balde ñoo yam di ay musique, ay foo, ay caaxaan kese la ñuy yàqee seen alal ji. Kapoo ngoog de, boos de boos de boos de négri, borom 100 000, 200 000 vues, cottu ndeyam. Temps yi de moom sànni nga karawaas moom doomu xaram ji. Mais nag kontaan naa ci yow boos Adamo, boos de doomeraam. Waaw, bi ma la xamee ba léegi maa ngi doog a bëgg ci yow, parce que keroog bi ma defee vidéo ci Tafi, ma indi moral bi quoi, da nga toj sa lëfal nday rek, mais xol bu rafet nga yor. Soo bëggee baax da ngay baax. Adamo su bëggee baax day baax. Keroog dama wax ak moom nag ci dal ak tey, ne ko boos ma man ko bàyyil Tafi, bàyyil Tafi, Tafi ñàkkul jom. Yow da ngaa ñàkk jom fi nga taxaw génnee say koy naan sama koy yaa ngi nii, sama koy yaa ngi nii, dara safu la. Yow ku la tafa ku la teppi nga yemale. Ay wax da nga koy wanaasu, doomu xaraam nga. Tafi mii bu waxee bàyyi ko, lu mu lay wàññi. Bu dee man Soko mii nga xam ne dama ñàkk jom sax nga geer ak man, te man temps yi aw ma temps, da ngay bàyyi ba mu jël vacance. Période septembre laa koy jël, su ma koy jël incha Allah dinaa la ko wax. Noonu na kay bu ma leeree ni suba su ma wàccee jël vacance rek laay fan la toj sa cottu nday boos, ñu commencé ci guerre bi incha Allah rabbi. Mais kii nga xamante ni moom mooy kii, da ko war a may jàmm. Tafi nga may ko jàmm nag vraiment, ne ko baal naa la àq, mu kontaan. Message na ma sax, waaw.
Soko, bàyyil maam nag, bàyyil maam.
Ma bàyyi maam.
Waaw, bàyyil maam quoi.
Ah, xanaa danga may santaas.
Non, bàyyi noonu, maam nit ku baax la, bàyyi ko. Man ni maam saa.
Ban li ma la ñaan Tafi moo tax nga bëgg ma ñaan ci maam.
Déedéet, déedéet, sama digganteeg maam xam nga, yow xam nga ni.
Mais man dama ko saaga nag, man gisoo ma koy saaga, man dama ko bëgg.
Waaw kay, bàyyi ko, bàyyi ko rek mu Waaw, yow nit ku baax nga.
Pourtant dama ko bëgg de boos.
Non, xam naa loolu. Xam nga ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay tontu ay.
Mais li muy def moo baaxul.
Waaw, déglu ma rek, dama laa bëgg a wax. Ñiy commentaire wala ñi lay taf ay tim yooyu, ñoom ñoo am jot di def ay tim. Maam yónni wu ci kenn, waxloowul kenn. Moom yor na plateforme, bu bëggee wax mooy waxal boppam. Mais xam nga nit moom di nga ñàkk fay danaan da ngay doon ay emprunté jéeg ak koy maral ay lëfam. Jigéen gu toll na nga war a dem liggéey di wut ay tim, ñàkk fayda bay bëgg a dee, war a dem liggéey, jéem a xool li maam am nga am ko, nga naan da ngay wut ay tim ak da ngay wut foofar. Loolu ñàkk fayda laa ko jàpp. Yaa ngi dégg? Waaw, maam bu amee
Mais kan ngay gaarwaale foofu? Kookal la yow daa woo.
Non.
Gaarwaale da ngay jaar.
Non, man ñëpp, non, ñëpp laay waxal. Tim yi laa wax, tim yi.
Tim yi quoi.
Tim yëpp, waaw.
Man tim yi dama ko rafetluwul. Parce que dama ko jàppee ñàkk fayda, ndax nit ki ngay défendre ñu ciy saaga sa ndey ak di la ci taf, ñàkk fayda mënu ko weesu. Yow mi di nit ki, mën nga liggéey loo xam ne mën nga dem comme nit ki ni mu mel, nga am ñuy topp sa ginnaaw, mais boo ñàkkee fulla moom, ñàkk nga fulla. Léegi ci ñooñu laay wax. Maam bu amoon lu mu lay wax wala lu muy wax ci yow, da koy wax directement nii. Waaw, màggalu Seexul Xadim la rek, maanaam màggal gi sëñ Touba da ciy sant la Yàlla. Ñi nga xam ne sëñ Touba.
Léegi Adamo, yow ànd nga ci li Maam Ndiaye def, dem ba Touba di dëkk bu sell la.
Waaw.
Ñu war fa dem di jaamu Yàlla, mu dem fa di takk ay or, di sol ko di def ay nonsense.
Waa kay boo ma Waa kay, léegi boo ma interviewé da nga may déglu nag. Tey damaa bëgg waxtaan ay ci waxtaan kese, waaw.
Ñëwal.
Touba dëkku Seexul Xadim la. Serigne Touba, Yàlla da koo teral. Serigne Touba, Yàlla da koo defar. Ñu bari ñi am teraanga te Seexul Xadim may leen ko, dañu koy wane bisu màggal. Bu dee ci ëddiye ji, dañ ko ciy wane. Njàngum alxuraan mi, dañ ko ciy wane. Ci sañse yi da ciy feeñ. Valeur bi nu am day feeñ ci seen yaram. Dañu ko war a wane, wan ne ñii Seexul Xadim taxawu na leen, Serigne Fallou defar na leen, Serigne Touba defar na leen. Léegi ku Serigne Touba teral rek, noonu ngay wanee bopp ca màggal gi. Amul dara loo xam ne da cee araam. Bisu màggal la ñuy jëmmal Serigne Touba, yaa ngi dégg, ak lim leen defal, defal ko ñu bëri, defal ko Buuse, defal ko Maam Ndiaye, defal ko ki nga xamante si nii moom mooy Jojo Golow ak Tutu Asu. Jojo Golow ak Tutu Asu moom mention spéciale, wax dëgg Yàlla. Ñoom même bu ma dee wax ay waxu Met Gala, ñoom génne leen fële.
Léegi yow Adamo.
Waaw.
Da ngay gis ni Tutu Asu moom no ni Maam Ndiaye Savon def, moom noonu la def ak Jojo Golow. Est-ce que noonu lañ def?
Maam Ndiaye Savon ni mu sañsee takk ay oram, noonu la Jojo Golow sañsee takk ay oram, noonu la Tutu Asu sañsee takk ay oram. Mais benn différence moo ci am, muy maanaam Jojo Golow ay mbiram dafa simple, ëppul ay affaire am, day simple. Te Jojo màggal défilé indiwu ko fa. Jojo Golow li ko Yàlla may ci jaaykatu diw yi, mayu ko kenn.
Ah, moom de këram pare na.
Mais dafa teey.
Maam Ndiaye de këram pareegul ba léegi.
Waaw, may ma rek, may ma, may ma.
Kër maam pareegul de.
Dafa teey. May ma rek, dafa teey, dafa dal, waxam bëriwul, mu nekk nit ku baax, nit ku dal, kenn mënu koo xamal dara, du vanté wu, du wanewu. Man loolu laa ko jàppe, bëggee ko noonu moom Jojo Golow. Tutu Asu la même chose, doo ko dégg ci ay détails, du xulloo, du werante, te sañse ne sañse yu am jom yu rafet, du werante, du wax waxu jàmmoor, yoonam newul ci dara. Liggéey lañu ko xamee, ah, boole ko di jël ay teraangam di ci dimbali doomu aadama yi. Noonu lay def. Maam tamit borom xol bu rafet la, ku baax la, mais nit ñi ñoo bokkul. Maam Yàllaa ko bind mu nekk nitu ambianceur, nitu wanewu, nitu génnee ay affaire am ak nitu waxkat. Moom noonu la mel. Kooku ku ko ciy saaga wala nga ko ciy xas, da nga ko rey, ndax moom saaru nit boobu la. Ñaar ñee nag duñ saar boobu, ñaari kii yu bokkul la. Tutu Asu, Jojo Golow bokkuñu sax si gaam yooyu, nekkuñu foofu. Maam kay ku koy bëgg, da nga koy bëgg ci nii ko Yàlla def nga bëgg ko. Mënoo ko bëgg ci nii, kon bul ko bëgg, ndax moom nii la ko Yàlla bindee. Moom nii la mel. Ba ma ko xamee ba tey nii la mel. Waam nii la mel. Lii moom mooy dëgg. Bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, lii laa lay tegal mooy dëgg. Nii la ma sa mel moom.
Tegal foofu sa baaraam.
Waaw.
Xam nga soo gisee ma koy dénoncé, Adamo, du man ak Maam Ndiaye Savon. Man maam aw ma ak moom benn problème. Xam nga lu tax ma koy dénoncé? Lii moom influenceur la. Soo waxalee dëgg rek te Yàlla tax, moom day influencé. Maam Ndiaye bu xëyoon tey.
Non, mënut a influencer kenn.
Non, déglul rek, déglul ba ngay wax, dama la déglu.
Mënut a Waaw.
Làmmiñ du lekk morom ba te ñorul.
Ñëwal.
Nañ ko waxtaan rek benn benn.
Ñëwal.
Comme man nga fekk si te dama la bàyyi nga wax, jox ma. May ma ma wax delloo la.
Ñëwal.
Nga xam lan mooy raison bi.
Ñëwal.
Raison bi mooy Maam Ndiaye Savon, li ko Yàlla may, mayu ko yeneen moroomam yi.
Ci lan?
Ci am-am, ci ay or.
Déedéet. Am na ñu ko ëppale.
Ci ay xaalis.
Déedéet.
Déglu rek, non, déglu.
Am na ñu ko ëppale.
Déglu. Da ngay bàyyi ba ma pare.
Am na ñu ëppale maam.
Non, du respect, du respect ma lay wàccee nii.
Waa, ñëwal.
Parce que ba ngay wax waxuma oho, da nga maa dàq wax.
Ñëwal.
Mënoo noppi. Man saagawuma maam, damay wax yow de bi nga ñëwee mënoon naa la bañ a déglu. Mais dama la déglu.
Ñëwal. Ñëwal.
Man tamit danga may déglu.
Ñëwal.
Il faut maanaam apprendre écouter. Esprit écouter faw nga am ko.
Ñëwal. Ñëwal.
Dama ne Maam Ndiaye bu ko àdduna bi di taf, Di dal ci kawam dafa am lu muy influencer ci jabaru jàmbur yi. Dafa am lu muy influencer ci jigéen ñi. Yaa ngi dégg? Parce que màggal goo xamante ne 37 yére ngay sol. Di sol di summi. Di takk ay or, di wanewu. Di yaa ngi excité ak di influencer, parce que influenceur bu la ko Yàlla suñu borom defee, da nga war a séddaale sa population. Tey jii am na jigéen ñu dem Touba, barke Alxuraanu Karim, dañoo bëgg a mel ni Maam Ndiaye Savon. Ñooñu noonu tey dañuy dem sax xoolal ba ci góor mu leen di tëddee, di leen jox xaalis pour ñu mën a dem Touba. Boo ma tegaloon kaamil ma waat ni am na.
Ñoo koy waxal ba pare.
Alxuraanu Karim, li koy waral mooy yenn influenceurs yi, xam nga ku mel ni Rama rek da leen war a yee. Parce que Rama mu ngi yoroon otom bu tooy di ko dawal. Rama mu ngi yoroon appartement bu yanj dëkk ci.
Galaay Maa ngi ñëw. Galaay
Mais bi ñu demee ba ci biir la ñu seetlu ni benn doomu jaaykat boo xamante ni mineur la, kooku la topp. Di ko sàcc, di ko lekk, di ko lekk,
Bul génn hors sujet, bul génn hors sujet, nan yem fii ci débat bi ndax damaa war a wax sama Bul génn hors sujet.
Hors sujet wu ma, noppi.
Bul ci dugg débat, waxal rek, waxal après ñëw.
Hors sujet wu ma, Hors sujet wu ma. Tey jii Rama, ay moroomam yi nga daan gis di am excité wu am li mu am ba foog ni li mu am maanaam bii yoon moo leen moo tax ñu am ko. Ñooñu ñëpp tey maanaam bi ñu gisee bébé Rama mu daanu, ñooñu dañ ci war a tirer leçon, parce que moom influenceur la te da doon influencer nit ñi. Comprendre nga? Tey jii nii yow mii sax mën nga influencer nit ñi, parce que sa teinte bii mënoon nga teinte bu xaw a bizarre, dina am ñu ko jël di la toppandoo, ndax da ngay wax nii ñu bëri dem fa di ko challenge, Adamo.
Léegi mën naa
Donc bu la Yàlla defee, déglu rek, bu la Yàlla defee nga doon jaaykatu diw boo xamante ni tey sa tur am na fu mu àgg. Même li nga man yow da ngay xool digganteeg yow ñi la bëgg ak ñi lay roy. Tey jii moom bu paccalee ay weenam, ñëppay paccal ween. Moom bu solee benn casquette, ñëpp koy sol. Lépp lu mu def, jigéen ñi dañ koy jéem a reprendre, te bu seen doole jëkkër amul, dañuy dem di ko wuti ci àll ba.
Baax na, mën naa ñëw.
Lii laay xeex.
Ok, léegi.
Mu simple quoi.
Déjà da ngaa wax ñaari façon yoo xam ne nii bokkul, comme que dama laa déglu nga déglu ma. Rema ak Maam Ndiaye Savon, bu leen mas a jaawale, bu leen ñoom ñaar duñu benn, parce que Maam Ndiaye xaalis bu mu am moo ko liggéeyal boppam, xaalis bu mu am moo ko ñaq, xaalis bu mu am dafa barkeel, mu jël xaalisam di ci sañse, di ci wane boppam. Ku bëgg a mel ne maam da ngay liggéey.
Mais Adamo, waxoo Non, loolu du ma la ci déglu.
dama laa déglu de.
Loolu moom du ma la ci déglu.
Ah non, man dama laa déglu.
Bay boo waxtaan bi yàqu. Du ma la déglu point boobu. Dama lay tontu.
Kon na garaawul, kon na yàqu am pare. Dama laa déglu de.
Non, doo ko yàq, doo.
Déet, dama laa déglu.
Dama ne la.
Waaw, da ngaa non, da ngaa wax ba daaneel. May ma rek, bu ma daanelee ma toogaat nga waxal leneen, ma dégluwaat.
Demal, demal. C'est que am na yoo xamante ni.
Déedéet.
Boo nekkee dëgg yow.
Non, man Non, man déedéet.
Nitu Sa xol day xam nga rek.
Waaw, léegi déglu ma rek.
Boo nekkee nitu dëgg.
man su ma Doomu yaay.
Supporter yenn yi.
Dëgg la, xoolal, su ma daanelee rek nga yëkkatiwaat ma toogaat, am naa temps.
Demal.
Rema, da nga tudd kaawam, tudd kaawu Maam Ndiaye Savon. Dama lay tontu ci point yi nga wax rek, daal di couper, man bàyyi la nga waxaat, ma toogaat. Maam Ndiaye Savon ak Rema du benn. Rema dafa jël xaalis boo xam ne ay xale ñoo ko doon yónnee, liggéeyu ko, jënd ci oto, léeg-léeg li ñu ko ciy topp. Léegi kii nga xamante ni moom mooy Maam Ndiaye Savon.
Exemple moom du ko jëlee.
Waa léegi.
Mënoon nga ko jëlee exemple bañ ci focus. Débat bi du Rema.
Yow nag kon nag soo ko nag yow waxtaan ak yow kon day difficile. Yow da nga ne ma noppi, ma tëj sama micro rek di déglu. Loolu nga ma wax di.
Waaw, demal, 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 demal. C'est que ni ngay waxee moo soof.
Non, moom kay di nga ma daggaat, man xam naa loolu.
Parce que Rema du sama débat. Rema dama ci cof.
Waaw, non.
Joxe exemple. Parce que influenceurs yi maanaam du ñu am lu ñu lekk, du ñu am lu ñu naan. Dañuy gën a di wanewu.
Léegi Waaw, léegi
dañuy gën a di wanewu. di wanewu, di exciter askan bi leen di seetaan pour ñu jéem a dem. Gisoo lan moo tax tey chirurgie bi kenn mënu ko arrêté Sénégal? Parce que influenceurs yu mag yi ñoo njëkk a dem siin defari seen i ay taat, defari seen i ay ween. Suñu doom yi ñooñu laay sóoraale. Yow nag li ngay sóoraale mooy benn 500 000 bi la Maam Ndiaye.
Léegi ma barke Serigne Babacar Sy.
500 000.
Baal ma wax la benn affaire. Wóor na Alxuraan karim, jaaykatu diw yi ñoom tuutu as soog ñi ngay gis ay ñoom jojo golo ak keneen ak keneen, ñoom ñoo ëpp njariñ ci man sax que Maam Ndiaye Savon mii. Xarit laa ko jàppe, toppewu ma ko xaalis. Xanaa loolu moo leer li ma lay waxal nii ci publiquement. Ñoom tuutu as ak jojo golo ak keneen ak keneen, ñoom ñoo ëpp njariñ ci doomu aadama bii di aadama mii di wax. Man ñoo ma ëppal njariñ, sama seen njariñ moo ëpp ci ñoom que Maam Ndiaye Savon. Xanaa loolu leer na. Kon xarit laa ko jàppee, du xaalis. Léegi da nga may déglu ma wax la. Maam Ndiaye Savon ak ki nga xamante si nii moom mooy Bébé Rema, Bu leen jaawale ñoom ñaar, bu leen mas a jël di leen teg benn. Bébé Rema ay xaalisu xale yu ndaw la doon jël, seen papa di yónnee xaalis mu leen di mbaraan di ci jënd ay oto, du xaalis bu mu liggéey. Maam Ndiaye Savon lépp lu mu sol, muy or, muy dàll, muy yéri, ak nu mu ko mën a sole ak nu mu ko mën a sañsee, moo ko moom, xaalisam na, kenn du ko fayee ko, kenn du ko toppee bor. Léegi nag ñi am soxor que Maam Ndiaye Savon dafa dem ci màggal gi sañse takk ay or mu déranger leen, ñooñu bëgguñu sax Serigne Touba.
Dangaa càng ah boos, waxal waxal waxal, wax dafa metti.
Yàlla dimbali ko mu jéem a liggéey am li nga xamante si nii maam am na ko. Bu boobaa bu ko dee wane yow da ngay am fierté, da ngay kontaan ci moom, ndax da ngay xamee sa famille am na lu extraordinaire. Léegi nag comme que Yàlla maam lu ko cërale, nanu ko ko nangul comme ni ko nanguloo ay moroomam, ñu bañ a soxor, bañ a werante. Man Maam Ndiaye defaluma dara, bu fekkee dërëmu Maam Ndiaye ñëw na ci man, Yàlla naa sëy ak sama yaay. Nee naa la jojo goloo tutu as ñoo ma ëppal njariñ fuuf bu dee cadre njariñ ci Maam Ndiaye Savon. Mais man nitu kóllëre laa, maam dama koy défendre fu mu toll, ndax nit noonu laa mel, nitu kóllëre laa.
Waaw, mais
léegi beneen bi ngi tegu doo deuxième point bi lay tontu may la.
Bu subaa nga saaga ko ay ndey.
Deuxième, waaw, deuxième point bi lay tontu may la. Deuxième point bi da nga ne Maam Ndiaye Savon influenceur la, du benn influenceur. Kuy ambiance la ku nekk. Non, non, may ma bu ma paree nga tontu, du benn influenceur.
Parce que mën na influencer.
Kuy taan waaw, léegi danga may ma daane rek, du benn influenceur. Ku Yàlla ku nit ku neex la rek, ku toog di wax ay bal boole koog di jaay nit ñi di challenge di teg. Influenceuse doonu ko te du ko mas a doon. Influenceuse Maam Ndiaye du ko mas a doon. Ay bu paccalee weenam, ñee paccal weenam, kan moo ñàkk fayda ba Maam Ndiaye bu génnee ay weenam mu génnee ay weenam? Doomu aadama du jël ay weenam di ko paccal ndax Maam Ndiaye dafa paccal weenam. Fii jigéen ñu am valeur ñoo fi nekk, jigéen ñu am dignité, kenn ñàkkul fayda, kenn mënu leen a influence ci côté boobu. Ku nekk sa magum bopp nga. Dëgg la. Léegi nag dafa am wax yoo xam ne ni soko boo ko dee wax, sama xarit nga, sama waay nga, mais bu ma xoolee ba ci biir day nuru ay waxu koo xam ne nit koo xam ne dafa soxor, maanaam nit ki Yàlla teral na ko.
Dégg nga ni may
mu di ko wane, mu di ko wane.
Yéen a ngi dégg.
May ma rek, yow nga ne loolu du fi amee. Loolu kese mooy différence bi. Mais maam nit ku baax la. Waaw, bàyyi ko nag ngir Yàlla ak yonent bi, nga nekk ci leneen te nga ñaan Yàlla, ma ñaanal la Yàlla, Yàlla teral la, nga am li maam am, Yàlla dimbali la, nga dimbali sa yaay, àggale sa kër gi ci jàmm, lépp pare, ndax peinture ba yàgg na. Salaamaaleykum wa rahmatullah nag, maa ngi wàcc.
Wax nga dëgg de, peinture ba yàgg na de, kër gi de ba léegi àggut, parce que doomu góor laa, moo tax dama melul ni yow. Fanaanuma ci réseau bi di ñaan ay gaynde, fanaanuma ci réseau bi di ñaan ay univers. Góor laa, sama yaay benn doom laa am muy man kese, ma am benn salaire, yor soxna fii, yore sama ndey fële, boole di tabax nag. Bokkuñu de boos, non non non. Maam dafa am fu mu jaar ak yow, man ak yow xamante nañ, daf la jox lekk nga 1 million wala 500 000, lu mu gàtt gàtt, barki salatul fatiha. Yow doo xuloo ci ngelaw li. Suñu juboo bi ñu juboo nii, bu la nit woowoon jox la 200 000, nga xëy taf ma di ma saaga ndey. Soo paree nag di ma fokaalaat di ñàkk jom, hein, doo nitu dara. Mame Ndiaye Savon li muy def lan moo ci baax? Bu dul influenceur lu mu doon, nit la koo xamante ni ay milliers milliers de personnes dañ koy seetaan. Lépp lu mu def ay nit dañ koy ñëw di ko répéter. Tey moom mën na influencer jabaru jàmbur yi, mën na influencer gelu jàmbur yi ci dañoo war a dem Touba def comme Mame Ndiaye Savon, parce que Mame Ndiaye bu solo greffage bu dëng sax jigéen ñëpp dañ koy jéem a def. Ñun foofu la ñuy waxee, mais waxee wuñ ci affaire de soxor, waxee wuñ ci affaire de iñaan. Gis nga mbooloo diini, greffage amu fa yoon, make-up amu fa yoon, ay rose à lèvres amu fa yoon. Bu dee dëgg rek la ñuy wax te xooluñu alalu àdduna, rose à lèvres amul yoon foofu. Maa ngi toog di dégg ay nit naan non, photo yeeg vidéo yi Dakar la ko defee, waaye defee wu ko Touba. Waa léegi bu ko defewul Touba, valise yooyu lu muy wut Touba? Bu dee yëre yeeg sañse yi, maanaam iyaa la, bagage yeeg matériel yi, lan la ñuy def biir Touba? Sénégalais yi ngeen nax wala seen bopp ngeen di nax? Xool ki naan da ngaa rus. Man lu may rus? Man li may xeex xam naa ko. Sama objectif man li may kaas man xam naa ko. Lu peew ma tey, lu peew ma ëllëg.
Ci dëgg laa nekk. Gisu leen ma ma saaga ko fi benn yoon. Waaye diine l'islam du lii. Lii du mbiru diine. Dem Touba di solu, di summeeku, di puukaréew, di jaaytaar, di solu, di def ay yo ma bokkul ci diine l'islam. Te xeesal bii dafa araam. Xeesal dafa araam de. Yàlla rëbb na kuy jënd xeesal ak kiy jaay xeesal. Safara jëxal na ma barke alxuraanu karim. Addina nag moo toll foo xamante ni tey ku yor xaalis jox nit, ka nga jox dalay waxal lu baax. Adamo noonu la, ñëpp xam nañ moom ban façon nit la, du dëgg. Waaye nag dama ko nangul parce que nag sama waay la, sama waay la te day liggéey. Moom yaakaaru salaire, lii la yaakaar, lii la yaakaar. Adamo mooy avocat boo xamante ni mën nga rey nit sax, bu la plaidelee, non, foo jaar am ndam, foo jaar am ndam. Même boo reyee nit, gëmul dara. En même temps, fii ak suba rek mën na changer camp. Fii ak suba, yéen xam ngeen ko, def na ko benn yoon, def na ko ñaari yoon, def na ko ñetti yoon, xam ngeen ci kom. Waaw, sama waa ji, noo def grand? Yaa ngi si jàmm?
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam. Grand, tey da nga yéex a ñëw, foo nekkoon? Séntu naa la pourtant.
Macha Allah. Soko man
Maam moo jël maam.
En fait, Man li may kaas ak li Adamo foog ni damaa soxore maam.